Leer may nekk nañ ci lu toll ci quatre fois. Teewaay fii ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonante bi. Bi ma xëyee laa ñëwoon Darou Mousty, doon am ñoo xam ne ma ne defoon porte plainte, mu toll ci ñaari nit. Avant ñuy ñëw fii ci Darou Mousty, am seen maara bu dëkk seen dëkk boobu, ñoom xam nañ ko bu baax. Woo ma téléphone ni ma bala ngaa plainte nit, da nga maa war a woo téléphone wala nga ñëw wa yëgal ma ko. Ma ne ko man du ma la wër di la ko yëgal, ndax ñoom ban may tooñ tàgguwun la ni la ñoo ngi dem tooñi Seexuna. Mu ne ma demal nga retiré plainte bi. Ma ne ko du ma ko retiré ci noonu. Bu nu waxtaan, bu dinañ waxtaan, mais bala ñuy waxtaan dama am fa may dem, dama nee ba ñëw dinaa ko waxtaan ak ñooñu. Ma ne ko waxtaan woowu ñi ngay waxtaanal ñoom la concerné, man waxtaan yi concerné wu ma. Dan maa tooñ, dem naa ci yoon bind plainte.
Nan la demee?
Sama ki nga xam ne mooy sama soxna, dafa am benn waay boo xam ne bii ñoom ñoo bokk dëkk. Moom moo ko doon topp suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Di nekk ak moom ci nekk noo xam ne rafetul, di nekk ak moom nekk yoo xam ne jaadu, ak di envoyé te ay vidéo yi porno yoo xam ne man maa ko fekk sama téléphone, ci téléphone am moom envoyé ko sama téléphone, preuve yooyu wane naa ko.
Maanaam nekk giñ doon nekk, maanaam na lañ doon nekkee, dañ doon seq ñoom ñaar wala lan moo xew?
Waaw, maanaam bi ñu nekkee ñoom ñaar, laajte naa ko jigéen ki, waxtaan ak moom, mu leer may nekk nañ ci lu toll ci quatre fois. Ma jóge Touba, laaj ko numéro ko góor ki, mu jox ma ko, ma dem ba fekk ko belal lu toll ci 8 mois. Woo ko mu ñëw, ma ne ko foo ne? Man maa ngi sarax belal. Ma dem fekk ko belal, ànd ak moom dugg ci miiru suñ siir seblaat boobu, ci miir bi fa laa dugg taxaw ni ko li ma dégg am na wala amul, ndax ndaw si nee na ma nangam ak nangam, moom mu confirmé ma ni ma am na. Ma ne ko baax na, loolu ginnaaw dégg naa ko, bu defuma la dara nag, mu ngi lox di côté côté, mais amul problème, loolu dama ko bàyyi ndax dama ko maîtriser. Wax na ma dëgg carrément ni ma nangam nangam la, moo tax waxuma ko dara. Te moom ma sànq sutura femme bi tamit, ma ni ma sànq sutura. Am na koo xam ne bi magu femme bi la, moom ñoo ci tolloo luñ ci xam. Leer leer na ko bi may dem, leer na ko bi ma ñëwee, leer na ko. Moom waajee ni ma sama numéro dootu dugg ci téléphone soxna si. Ma changé puce, bàyyi di doxal. Maa toogaat ba benn moment, ma jël téléphone di ko vérifier, fekkaat ci ay vidéo yuñ ci am waaye ak vocal yoo xam ne kooku moom moo ko cee faat. Ma jël vocal yi def ko sama téléphone, jël vocal yi moom am waaye ko mu am ci lu ko leer nañ. Moom it def ko lu ñaaw la, ñoom ñëpp xam nañ ko. Loolu mu def noonu moom mooy liggéeyam te fa mu dëkk. Nit nag mënoo di njaaloo jabari jàmboor, ay kilifa taxaw dëkk Daaru Musi gii naan dañ koy défendre. Bi mu xëyee war a wuy ji, mu ne ma su fekkee waxtaanun dinaa dem ca commanda wala ma woo commanda téléphone, dossier bi lay tege ci suuf. Bi moom moo ma wax loolu téléphone. Ma woo sama sëriñ, man wax ko ko, muy sëñ Seex naa sëñ am soto téléphone. Mu ne ma ah loolu la wax. Ma ne ko waaw, ma ne ko loolu la wax. Ma dem ci sama waajuru góor ci suba ba may xëy, avant ma ñëw fi fa laa dem wax ko ko, leeral ko lépp. Mu ne ma noonu la demee. Ma ne ko waaw, noonu la demee. Mu ne ma baax na, demal. Ba ma demee dugg, ñu diglu ma, ma leeral li ma war a leeral ba génn. Moom ci la teewee. Moom sëñ bi ci la teewee. Ci li mu waxoon ne bu xëyee dana ñëw ci commanda. Dugg na bureau commanda, génn toog ci otoom. Ma dégg ma naan lijjanti naa ko. Ma ne ko dossier bi kenn mënu ko tee jàll. Mu ne ma yow yaa ko jàll. Ma ne ko waaw, kenn mënu ko tee jàll comme la mu waxoon. Nit nag mënoo ko mënut a nekk sab dëkk, yow nga ne da ngaa moom dëkk ba wala yow yaa yërif waa dëkk ba, mu tooñ tooñ doo jàmbor ba pare, man may wulti ko doo tàgg, doo ko dem plainte, du ma ko def. Doomay ñaan nag lu ci yoon war a def na ko def. Lu ma ci yoon may bëgg naa, lu ma ci yoon xañ bëgg naa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ba depuis bi loolu amee, yaa ko wax léegi, soxna si ak waa ji ñu doon sekk, nga yemoon ci bu njëkk, ginnaaw ba da nga kon ne woon nekk ak soxna si ci kër gi, nga sàng ko sutura ba mbir mi amaat. Ndax mën nga ñëwaat ci ñaareelu mbir bi mu amaatee sa diggante ak waa ji, ndax déggante waat ngeen ak lan la la joxaat comme lay, ak soxna si aussi lan la la waxaat?
Bi ma ko jàppee, damaa génne profil bi woon ko ni kii kan la. Moom soxna si mun ma liiral tur yi. Man ko xam naa ko bu yàgg, mais dama lay laaj pour nga wax mu leer. Man ma liiral tur yi. Ma woo magam bu góor bi, mu ngi ci beneen néeg bi ndax sama kër la nekk. Ni ko gis nga, moom mu xool xam ni lii noonu la demee. Léegi ci laa ko expliqué ni ko léegi indi téléphone bi, moom damay dem marché. Ma ne ko téléphone bi moom doo ko yóbbaale marché, danga may bàyyi téléphone bi, dindi code bi, ma vérifié, su ma paree dinaa ko bàyyi wala ma daje jox la ko. À la fin ci laa ni ko léegi da ngay jël bagage yi nga fi am, ma taal sama yóbbule ba seen kër, ñu xool situation bi nu nga ko mën a réglé ba pare, après ñu doog a xool beneen programme bu nekk.
Léegi loolu ay waajuram lan lañ ci wax, ban réaction lañ ci am, wala magam bi nga xam ne fekke na ko?
Waaw, magam bi nga xam ne fekk na ko moom, ci li mu wax keroog, nee na ma man li ma mën a muñ man, nee na moom sax mënu ko muñ. Ki bi nga xam ne fekk na ko moom, ci li mu wax keroog, nee na ma man li ma mën a muñ man, Nee na moom sax mënu ko muñ. Ki nga xamante ne bii ne maanaam moom la ko siqal muy gaan boobu. Mi ngi ma doon envoyé ak man message ci suba gi bi mu amee ba bi may bind plainte, ñu ngi diggante WhatsApp, ba bi ma koy indi plainte yi seen dëkk, ñu ngi diggante WhatsApp, te xamul ni moom damay xamal ne ma man ku baax laa, parce que li ma ko defaloon bu njëkk moo waxoon ni dootu ko defati, mu continuer defaat ko, te audio yi nekk sama téléphone. Loolu la doon waxaat ci audio, di ma ko waxaat ni ma yow ku baax nga, affaire naam naam, ndax man jàpp naa ni lii góor mënu ko muñ. Wax na ma loolu, mais métti na, mais dama koy bësante.
Jàppoon na ni góor mënu ko muñ ba pare mu koy def góor.
Mu koy def góor. Te xam ne bu dee góor moom maa ko gën a doon fop, waaye dama ko muñ. Ban demee ci borom dëkk bi, ma ko joxee kayit, moom bi ñu ko joxee vocal bi mujj vocal mi ngi ci 8 heures nangam. Ci la ma xamal ne ma kon moo woo keneen ne ko dégg naa saa indi fi convocation. Kooku woo ma, ma ne ko maa ko indi. Mu ne moom doon ngeen diggante boobu léegi, ma ne ko li noonu diggante lépp mu ngi téléphone bi. Te loolu mooy firndeel lu njëkk la, mooy firndeel lii mujj, du ma tuumal nit. Ci laa ko jëlee leen li ma lépp ma def ko ci kale, joxe naa ko brigade gendarmerie. Li ci des mi ngi sama téléphone. Li ci des mi ngi sama téléphone, li ci des mi ngi ci kale bi, joxe naa ko gendarmerie.
Ñeenti yoon yi ngay wax naan seq nañ ko, ci bu njëkk bi la wala ci bu mujj bi ci nga yëgee ni seq nañ lu mat ñeenti yoon?
Bu njëkk ba la, waaw, bu njëkk ba la, ci laa ko yëgee.
Ci nga ko yëgee.
Waaw.
Ginnaaw ba nga waxtaanoon ak ñoom ba ñu bàyyi, sëriñ bi nga xam ne tey jii ñëw na daat ci dugal loxoom, wax ni maanaam mbir mi dafa bëgg nga teg ko ci suuf. Sëriñ boobu maanaam mooy sëriñu waa ji nga xam ne moom moo def lu nu mel, wala ndax yëg na li xew dëgg-dëgg ba tax mu amee taxawaay boobu?
Moom moo ma njëkk a yëg li xew, ndax avant may woo nee na wax nañ ko te moom fa ma jaar moom foofa la jaar, kon yëg na ko. Waaye moom mënut a weñ sama loxo ci lii, ci nii mu ko bëgg a defee, du ma ko nangu. Dan maa tooñ, du ma ko bala may plainte du ma ko tàggu, samay plainte du ko yëg, ndax ka ma tooñ ba may tooñ te dëkk ba la jóge dem tooñ ma te tàggu ko bi muy ñëw.
Ñu la tooñ actuellement anañu?
Maa ngi leen bàyyi woon ci brigade gendarmerie bu Darou Mousty nag. Man maa ngi Darou Mousty nii, génn guma biir Daaru, mais bi buntu brigade ba fa laa leen bàyyi woon ñu taxaw.
Tey mooy bu njëkk ñu woo leen? Tey lañ leen di soog a woo, tey mooy bu njëkk ñu woo leen?
Tey lañ leen di soog a woo, man mi tey laay doog a ñëw fii pour daje fa ak ñoom.
Mu dem ba si métro bi, bu may dégg mu naa ma yaa ngi dégg mbir métro yi, sama wàllu sa yaram damay xaru, affaire yooyu noonu. Mu wax affaire, après ma woo ma appel vidéo, ba may woo appel vidéo, comme que xam naa yooyu la may wan, ma enregistré appel vidéo, ma décroché.
Très bien.
Léegi ba ma décroché, may bi simee ko, man dama tiit. Après ma coupé waat appel vidéo bi.
Massa ma chérie.
Après ma woo sama yaay, ma envoyé ko appel vidéo bi, ma ne ko boole naa la ba sonn, mais yow waxoo dara et tout. Après ba ma envoyé sama yaay appel vidéo, mu ne ma metti na ma, mais man mënuma si wax dara.
Papa ji dafa nekk di laal ay weenam kay, mais moom réagirul.
Mooy je suis perdue parce que sama papa bu daa ñëw vacances damay bëgg tout le temps di nekk ak moom et tout. Léegi un jour après dañ doon dem muy seeti jabaram bi, affaire yooyu noonu. Man dama bëgg ay nelaw. Léegi après ñu jël taxi. Ñu dugg si taxi bi, ay nelaw.
Da nga bëgg ay? Ay nelaw.
Waaw, man je dors beaucoup. Léegi après ñu dugg si taxi bi noonu di dem. Léegi fu ñu doon dem dafa sori. Bëgguma tudd kii bi, bëgguma tudd fu ñu doon dem. Léegi du coup après si des taxi bi, man ma tëddee noonu di nelaw sama kaw papa, ma sentir ni que jël na loxoom bi mu lamb sama wet bi, mais comme que genre xaw ma woon na lay réagir, mënuma woon yee wax dara. En plus j'étais un peu plus jeune, ay loolu ay 2014 lay doon, 2013. Léegi après man waxuma ko si dara, j'ai fait comme si genre dara amul. Après ñu toogaat ay 2016, il s'est passé un truc.
Mu laal sa weene, da nga yeewu wala da nga def semblant di continuer di nelaw?
Non, dama def semblant, ma continuer di nelaw parce que xaw ma woon lan.
Nan ngay réagir parce que da nga choqué wu woon. Ok, je vois.
Waaw, léegi après 2007 dafa jóge waat vacances mu ñëw, non, jóge vacances parce que dafa amoon lu xew suñu kër, mu ñëw. Léegi ba mu ñëwee, ñu nekkoon sama kër tante bi, affaire yooyu noonu. Après nu mu toogee ba mu toog un jour sama néegu tante bi, ma ñëw toog noonu di waxtaan ak moom. Après mu jóg, genre di ma ni ku may jege, affaire yooyu noonu, tu vois. Léegi ma jóg taxaw parce que j'étais gênée, c'était bizarre, tu vois.
Mu sës ma si mur bi, genre mu sësu si man ba ma sentir kiwam bi. Après sama tante bi di dugg si rek, mu tëb, mu daw dugg tëb si kaw lal bi. Léegi man ma génn, ma dem dugg sama néegu cousine bi, ma dugg foofu, ma tëdd di
Attends, ba mu lay sësu, da nga jàkkaarloog moom wala ginnaaw nga ko wan?
Waaw, non, dama jóg taxaw noonu, mu sës ma si mur bi la ma sës. Léegi après ma dugg sama néegu cousine, may jooy. Après sama tante fekk ma foofu. Sama tante fekk ma foofu, mu ne ma: "Yow lan ngay triste nii? Sa papa day ñibbi rek ngay triste. Yow mënoo bàyyi sa papa buy dem nga koy yëngalu." Mais mënuma woon wax dara, yaa ngi comprendre. Léegi après man j'ai laissé la situation, tu vois. Après ma voyagé en 2018. Ba ma voyagé, man dëkk bi ma lay woowee ni foofu la nekk, mais moom sama papa mi ngi beneen dëkk.
Non, je suis choquée.
Léegi ma war fa dem ma seeti ko, ma war fa dem ma seeti ko. Léegi ba ma fa demee, moom sama tante ñoo nekk normalement ak sama rakk yi. Ba ma demee ma ñëw.
Sa tante lan? Sa ah, jabaram, ok.
Moom jabaram la. Léegi ma ñëw, après ba ma ñëwee si kër gi, nekkuñu fa ñoom, te maa fa waroon def 2 jours. Mu ne ma dañoo dem parce que kër gi amul courant te dañ ko war a joxe kër gi, donc ñoom dañoo dem kër magam bi fanaan fa. Affaire yooyu noonu, ma ne ko: "Mais doo wax kër gi amul courant, man dama ragal lëndëm." Léegi après ñu toog fa waxtaan, affaire yooyu noonu, mu may laaj ba xam am naa far et tout, nana ni nana na. Après moo may expliqué ay différends yu bëri yu ñu amoon, parce que sama yaay daf ko doon woote, ma ko boole, affaire yooyu noonu, tu vois. Léegi après guddi, man ba ma fa yegg si presque.